Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo xuloo bi amul sens. Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo bañante bi amul sens. Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo xuloo bi amul sens. Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo bañante bi amul sens.
Bon, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir.
Délégué, say français téye ko, ñii dégguñu français. Seen toogaay bu jekk bii nga gis nii, dégguñu français. Xubla mee ma seen. Deful ban.
Wax na dëgg.
Jànguñu.
Ndax jàngu leen. Bañ leen nee ngeen jàng, da ngeen a bañ.
Ngeen a lànk.
Da ngeen a lànk, ngeen ne doo leen jàng.
Ba tëdd si suuf.
Kon boog bon. Maa ngi leen di nuyu.
Ku su nekk ak sa tur ak sa sant.
Di am contentement bu baax seen toogaay bi. Ndax xam ngeen ni man délégué maa woote. Te su ma wootee par force da ngeen di ñëw.
Par force.
Force doole.
Par force, lu ko mooy mooy ku ñëw dañ lay jëli.
Gisoo ba nga xam.
Waaw waaw, kajeeg mbéj lépp ci biir.
Talonné.
Ñëw rek par force. Waaw, léegi nag wàllu weeru koor mi moo ñu fi tax a tase, moom laa leen woowee fii sama kër. Wàllu weeru koor mi. Ku si nekk ci yéen xam ngeen koor nu muy demee. Ku si nekk ci yéen xam ngeen koor nu muy demee. Lu si njëkk mooy maandu. Eh waay waay, sama waa quartier bi, maandu leen.
Da see war a bokk nag maandu gi. Délégué, sa quartier bii, bunt ak bunt ñi ñee fa toog, ku romb. Keroog laa romb nekk te sama caaya gi si suuf. Sa quartier bi lëmbee ma. Baye Mor, Baye Mor. Sa quartier bi ragal lu na trop.
Aha.
Lii.
Bon, yéen ñaar bu leen waxaat. Bu leen waxaat. Waaye léegi mooy wàllum koor gi. Lu njëkk mooy da ngay maandu. Soo maandoo ba pare, da ngay sell. Aha, jub jubal.
Dëgg la.
Ba pare di julli, dee leen julli.
Billaahi, dee leen.
Dee leen julli. Surtout yéen jeune fille ak jeune homme yi, dee leen julli.
Julli de.
Waaw.
Julli de. Jàkka ji du fees, loolu war nga kaa wax tamit.
Ah. Léegi nag si ni bàyyi yaan ci am. Ndeysaan.
Billaahi.
Moo ñu doon géral wàllum weer mi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana.
Amiin, amiin.
Ku mënoon séntu weer. Ku baaxoon.
Ndeysaan.
Ku mënoon séntu.
Ndeysaan. Léegi nag moo ñu doon géral wàllum weer mi. Mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, dem si Yàlla si.
Amiin, amiin.
Ren gii neewu fi. Moo ñu doon toppatool wàllum weer mi.
Billaahi.
Léegi dem na, mais yóbbuwul weer mi, weer maa ngi fi.
Déedéet.
Démb dem nañ ba si ministère de la weer.
Dëgg la.
Man maa jiite woon convoi bi. Ministère de la weer wooñu.
Billaahi.
Ne ma délégué. Ma ne ko naam, je suis là.
Billaahi.
Mu ne ma wàllu weer bi moo tax ma wóolu la fi. Ma ne ko y a pas de souci. Ñu toog ñu waxtaan. Dem nañ foofu noonu, waxtaan nañ. Ministère de la weer xamal ni ma ne quartier bu si nekk sa chef de quartier, yow yaay gérer wàllu weer mi.
Par force nag, par force, chef de quartier mooy jënde fii weer bi par force.
Aha.
Par force.
Yow yaay joxe weer mi. Su la neexee nga woor loo leen 60 jours, loolu sa choix la.
Lu la neex rek.
Su ma neexee yóbbu leen 45 jours. Mun naa leen sax mosal 3 fan. Xaw leen a kii rek, may la ngay jul, mais du ma ko def. Du ma ko def. Amul weer bi feeñ na Soumbédioune. Loolu amul. Amul weer bi feeñ na ginnaaw Guinée Bissau.
Yow sama kàddu, yow mi laa waxal yow. Yow délégué, jox ñu cër délégué. Yéen délégué, yéen wax ngeen ni yéen bu seen weer yi feeñee, ku si nekk di laam-laame di wax. Te ñu suñu weer ne feeñ, ñu wër ko si sutura te kenn du ko yëg. Yéen ñu 45 jours yi woor, yéen 17 jours rek ngeen di woor yi. Démb maa ngi gis Ousseynou jël weer bi di ko dugal si poosam di doo ak moom. Est-ce que loolu yoon la? Waaye jox leen ñu cër waay délégué, délégué jox leen ñu cër.
Ah. Tony, man yow laay waxal.
Waxal ma dégg.
Ndax yow Tony bee passé fii lañ ñëw sa kër.
Billaahi.
Ñu indi si ni ñaari paan pour nag ñu si defal nga la. Boobu ba tey da nga bërëng paan yi gisuñu.
Xale maa këpp nga laxu bi. Xale bee nga këpp. Ndax maa defal nga laxu bi ba mu baax, xale bi këpp ko. Yàlla moo ko dogal. Munu ma si dara.
Ay, ay, ay waay, to ittaqullaa, ragalal Yàlla. Mais to.
Dimbali ma.
To. To ragalal Yàlla.
Dimbali ma.
Délégué, yow kii mënoon kàcc. Xanaa weer ak poos, yow too mi war ngaa jug si ay mbiram de. Kii xanaa daa naan sum-sum.
Kii kaju bi la topp rek kii. Ba bañ a bàyyi kaju bi rek.
Oh. Tony, yow. Je sais connais toi et moi. Xamante nañ bu baax, Tony. Yow man aw ma man yow dara, man li may rendre compte ak yow di ko wax. Yow di nga xam ni chef de quartier war a yéen ngeen am.
Billaahi.
Tony, maa la gën a bandi ba may bandi bandi woo. Wax a dëgg mooy wax ak yow nii. Yow Tony, dinaa la tojal mbaari. Mais du ma ko def fii. Tey suñu génnee yow dinañ cooki.
Di nga xamante ne xeexu njaaga du ñeex.
Daa fekk ñuusu ñu la rek. Sa gémmiñ gi gudd nga mel ne kaña France.
Tony, da ngaa xamul sa bopp yow. Da ngaa xamul sa bopp yow, waxuñu la sa bopp.
Billaahi.
Sa taat yu baax.
Oh. Yow ku la wax la. Silence. Li ngeen wax bëri na. Silence te bu kenn waxat. Waaw bon. Léegi ci wàllu weer mi. Ci lañ nekk ba tey. Ñu ngi ci wàllu weer mi. Léegi nag lii samay règlement yi nga xam ni da ngeen koy appliquer par force.
Par force nag, par force, ay règlement délégué la.
Force doole mbaam.
Force da ngeen koy appliquer. Li si njëkk mooy. Yaa imam. Ñu ngi siyaar de.
Yaa xayta mu laa la.
Si la nekk.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Ah mais imam, yow lu si njëkk mooy sa raxay da nga koy wàññi.
Da ngay wàññi, da nga mën a julli. Ku bëgg julli nga.
Yow da nga ñeme guddal.
Da nga mën a julli.
Kii dama kaa ragal trop, man moo tax du ma julli si jiite. Damay dem ba si jàkka ji laa samay dàll dellu. Ragalu ma si dara. Ragalu ma si saala yaay ndeer kii.
Non, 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 da ngay wàññi.
Da ngay wàññi, nga gëm Yàlla.
Da ngay wàññi. Loolu mooy article 1. Silence. Da ngeen di wax bëri na. Silence. Waaw. Deuxième article bi mooy. Mère Fatou Mbaye.
Mère Fatou.
Mère bi.
Mère bu wow bopp waay.
Billaahi, bu elle est têtue.
Mère bu dëgër bopp.
Billaahi.
Mère boo xam ne du dégg. Ñun lu ñuy wax ak moom lu muy def, ça fait diamétralement opposé.
Billaahi bokkul, diamétralement opposé.
Kii bokkul moom si moom.
Te moom xam na ni sax restaurant beeg sama néeg sorewul.
Billaahi, te moom dafa mën a togg, dafa saf loxo.
Lu mu sóor day ñëw ba si man.
Billaahi.
Day des damay jóg naan xam ne loolu àndut ak koor.
Te xamoon ne yow sa bakkan bi dafa rëy, la nga mën a xeeñcu.
Noonu la demee.
Délégué, yow tam mun nga xeeñcu de, yow mii.
Sa fosse nasale dafa rëy, sa bakkan ngay rëxaaye. Dafa rëy.
War na wàññi bakkanam bi, lu muy xeeñcu.
Waaw, bon. Silence 3 jours, bu leen waxaat.
Pourquoi?
Mère Anta Mbaye. Deuxième article. Troisième article bi mooy. Sama gars yi bongo maan yi.
Eh, Julie.
Yi siyaar de.
Dégg.
Dégg.
Lépp jàmm. Mais ñoom nag temps yi dañ see ne.
Dañ see ne.
Temps yi dama leen di gis dañuy yëngal. Mais loolu day dakk.
Day dakk, jarul piis, pa ma gumba, jarul piis. Day dakk.
Cooli loolu day dakk.
Day dakk, bongo bi day dakk.
Ndax yéen yi ngeen di def. Xam nga ni yii moom sama waay. Soo koy am ci koor gi. Ñii cakas cakas ngay dem. Sa waay loolu anto koor, loolu day dakk.
Day yëngal, day yëngal.
Troisième article. Yéen, maa ngi waay doole doole tëj.
Mais kii mi daa mënta nopp.
Kii man xaw ma lu tax wow bopp gone gii. Yow wow nga bopp de.
Troisième article mooy. Wàllum tuux mi ak naan mi.
Day dakk.
War nañ see wax de.
Loolu day dakk.
Tuxum pon bi fii si koñ bi. Comme riita mbale bi. Xam nga soo waale bi riita mbale. Pim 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 boobu.
Loo si xamul nag. Amul njaago, amul julit. Day dakk.
Eh, man njaago li damay naan, man njaago li. Kenn du ma tee naan, man njaago li damay naan. Damay naan de. Kenn du ma tee naan ni. Waaw.
Kii wax ko moom bi nekk de.
Non. Del dégg wax. Fii soo fi waxaatee lu ko may mooy damay toj.
Waaw yow.
Bu ma fi déggaat sa baat. Quatrième article bi. Ci lañ nekk nii. Mooy maanaam wàllum kàcciri gi.
Day dakk. Maanaam Maanaam wàllum tekki sër geeg dóorum tubéy gi ci koñ bi day dakk.
wàllum kàcciri gi.
Maanaam bënn mat laay. Kàcciri gi. Day dakk.
Waaw. Loolu lay dakk.
Bëri na sa quartier gi. Te su ma la fi limalee tey duñ fi jógee. Tey jii.
Bul lim. Baax na, bul lim. Yow ku la dàq kàcciri amul, bul lim.
Ah, sama jabar leewuma.
Daa neex.
Loolu day dakk. Ñu dem ci cinquième article. Cinquième article bi mooy. Xale yu jigéen yi nga xam ni ñooy jeune fille.
Billaahi.
Réew nañ. Xamuñu seen mag.
Billaahi.
Duñu dégg wax. Xamadi nañ. Ba pare xale yu jigéen yi yu sexy yi ñuy sol ay trois pièces. Ay di ko aj ba mu aju. Ay di sëmbaxal. Sa waay yo, xale yu jigéen yi loolu day def. Booy awa yow dëgër nga bopp.
Ah, dafa
Doo dégg wax. Sa groupe bi fu ne nga leen di yóbbu.
Billaahi.
Tey kër kii la, suba kër kee la. Man li ma si gën a naqari ba naqari ma mooy seen puuj paaj gi.
Dañuy mbaxal par force.
Ah.
Te yow boo ma teree mbaxal, xanaa li nga teree sa assistant puuj paaj.
Ah.
Dama ne la ñett xamul waaye ñaar xam na.
Eh waay. Kii lu muy wax nii lan la?
Man Lu sama yoon si mbaxal.
Ma fontoo.
Wala délégué nag ba ko mu mbaxal. Ah, gone gi daa mun a mbaxal, dafa saf loxo. Ni mu mbaxalam yi safee noonu moom, noonu sax noonu la safee moom. Wala nga bàyyi wax ko rek mu wàññi kii ndoxu lingom bi. Ndax ñaari bërigo lay utiliser. Ñaari bërigo day baax si yow, baax si man. Mbaxalu koor la ñuy wax, binduñu ko si benn téere. Dañoo wax Bala bul bala bal bala zal jala, binduñu ko si benn téere.
Bañ naa loolu de. Délégué, bañ naa Délégué, bañ naa loolu.
Day baax si yow, baax si man. Ba ko mu mbaxal.
Si def kaay. Jimbo.
Ak xooñ.
Ak xooñ.
Xooñ gi, xooñ gu nooy gi.
Kon kooku day mbaxal. Di nga bàyyi.
Baxum puuj paaj.
Yow après yow mën nga dugal recours. Loolu amul benn problème, yow sa mbir après dinañ ko gérer.
Loolu laa bëgg a dégg.
Amul benn problème. Après dinañ ko gérer. Waaw. Silence. Da ngeen di wax bëri na. Silence. Waaw.
Waaw.
Yow booy xamadi, yow laay waxal. Ngay yot nii nga mel ni kàkkatar. Fii bu fi kenn tëj saison.
Léegi naa kañ digle comme rasol kii.
Bu fi kenn tëj saison. Bu fi tëj saison rek dinaa tëj. Waaw.
Sëq bi. Délégué. Yow li nga fiy def tegoo ko si yoon. Xam nga ni nii nga teg si quartier bi, nga fiy teg sart yi nii, wóorul. Sareel li nga def.
Sikim bi bàyyi ko, sikim bi bàyyi ko. Waaye teggi sa loxo bi waay.
Mais teggil comment?
Yow doo dégg.
Seytaane bi nga doon rambaaj sa ñuulaay nga mel ni këriñ.
Bon. Ma décision est prise, levez-vous.
Yeah, levez-vous.
Yéen sama waa quartier gi. Li ngeen di wax yëpp dégg naa ko. Bu leen foog man damaa tax taxuma.
Wul de.
Pas nandite laa. Dégg naa leen. Léegi nag man samay décision, teg naa ko ba pare te da ngeen koy appliquer.
Par force.
Ku ko si appliqué wul, dinaa ibbi.
Ubbi.
Eh, ba ko mu ubbi.
Bul ubbi.
Eh, ba ko mu ubbi.
Du ubbi.
Eh, ba ko mu ubbi.
Du ubbi.
Ba ko mu nekk.
Dinaa ibbi seen dossier, teg ko fii ci table bi, doxal ko.
Putain de merde. Oh, tu m'as déçu.
Ah, jug leen dem, mun ngeen dem.
Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo xuloo bi amul sens. Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo bañante bi amul sens. Réew mi réewum ñépp la. Laante biiroo